Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu. Bisimila ci tënkum xibaar yi. Bilan provisoire bu rëy lañu nemmeeku ci ay victime ginnaaw ndamal Sénégal yi. Wax nañ ne 8 ñoo faatu, 246 ci ay blessé. Njombe lii nag, mbégte mi ñu nemmeeku ci askanu Sénégal moo ko jur, ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal doon na champion d'Afrique 2021. Ñu nemmeeku si rek ay accident ak yeneeni jéeya. Ñu wéyal wax ci yëngu-yëngal bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci njàng ak njàngale mi. Syndicat bi di G7 dina soobu ci ab plan d'action war a nag wéyal ba àllarba niki alxames ak aljuma ñu amal ab grève générale. Jamono yooyu nag yeneen syndicat ñu ngi ci seen juróom-ñetteel bu plan d'action, ku ci mel ni SAEMS, CUSEMS ak kii di SEDEF. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy ne rek ñàkk jéego yi nga xam ne nguur bu Sénégal defu ko benn yoon ngir rek saafara seen ay jafe-jafe. Addu ci mbirum présumé trafic passeport diplomatique parlementaire ya, kii di Boubacar Biaye ak El Hadji Malick Sall daañu janoo ak ñi nga xam ne dañoo wax ne seen ay soxna lañ ca juge bu deuxième cabinet. Ñoom nag dañoo tuumaal kii di Jaaji Condé ci wàllum escroquerie. Wax nañ ne moo jiite lii di trafic bi. Ci fàttali nag, kii di Jaaji Condé, bu weesoo lii di wàllum escroquerie, toppee nañ ko ci mbooloo di defi ñaawteef ak lii di faux et usage de faux. Ñu wéyal wax ci gaynde football yi. Tey ci ngoon daañu leen dalal fële ca Palais de la République bu 4 waxtu jotee. Ñoom nag, kii di njiitu réew mi mu ngi leen di xaarandi ginnaaw ba ñu jëlee Coupe d'Afrique des Nations fële ca Cameroun ngir jébbal leen rek ay raaya. Niki démb nag lañu doon leen doon dalal fële ca aéroport international Léopold Sédar Senghor. Askan wi yëpp génn fësal seen mbégte, sargal leen, waaye tamit jaajëfal leen ci teewaayu njiitu réew mi ak autorité politique yu bëri. Ñoom nag amoon nañ jafe-jafe ngir rek génn ca aéroport ba wutali fële di Palais de la République ndax mbooloo mu takku mi nga xam ne mu nga fa woon. Ñu wéyal wax ba tey ci ndam li nga xam ne gaynde yi am nañ ko ak vice président bu Fédération sénégalaise de football bi di Cheikh Seck. Moom nag dikkaat na bu baax ci ndam li ak mbégte mi nga xam ne am nañ ko. Ginnaaw ba mu fësalee bànneexam ak fiertéem, mu ngi sàkku nag ci fédération bi ñu jublu ci lii di élimination Coupe du monde 2022 yi. Kii di Matar Ba moom di ministre du sport, li mu xamle rek mooy ne ren moom dafa amoon lii di pressentiment ne coupe bi moom dañu koy rek daal di jël. Ñu wax ci woppi Covid 19 bi ak communiqué bés bi tey ci talaata ji yemook 8 fan ci weeru février. 19 ñoo amee mbasum Covid 19 bi ci 1295 test yi nga xam ne def nañ ko. Ñoom ñëpp nag ay cas communautaire lañ, di rek ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 260 ñoo wër ba delluwaat seen ay kër. 9 doomu aadama ñoo lott ba nekk Sowétas. Li ci neex nag mooy bis ni ki tey benn doomu aadama ñàkkul bakkanam ci mbas mi. Fi may àddoo nag, lu toll ci 836 ñoo des ca kër docteur ñuy toppatoo rek seen wérgu yaram. Ñu jeexal ak xibaaru koom-koom. Artisan ya nekk ca chambre de commerce ba ca Thiès ñooy sàkku rek ci ñu amal ay élection yu transparent ci élection yi nga xam ne jàpp nañ ko 27 ci weeru février. Ba tax na rek njiital cadre unitaire bi di El Hadji Baba Ndiéguène doon sàkku rek si ñu délocaliser fichier bi. Kàddu yooyu nag mu ngi tukkee ci conférence de presse bi ñu doon amal niki démb ci altine gi. Mbokk yi doon topp Sénégal 5 TV, li moo fi ruusandi woon ci tënku xibaar. Ñu jaajëfal leen ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk. Wax leen ne woy leen di topp suñuy xibaar, bu leen fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi, ndax rek mooy tax ngeen di am suñu vidéo ci saa si. Jërë ngeen jëf.